Di nuyu sëñ Xaadim Mbay bu nga xam ne ñun si suufu immeuble bi la ñuy lal, muy immeuble El Hadji Djily Mbaye bi ak magam ju baax ji, tur bi des fois du ma dama koy fàtte, doomu Djily Mbaye taaw bi, sëñ bi daal, xalif bi. Ñu nekk ay nit yu baax, ah. Ñu waaw, maam Cheikh Mbay, ñu nekk ay nit yu baax laa biir, am yërmande si jaaykat yi autour ñi nekk foofu, ñu bàyyi fa ñun ñu nekk fa di falal. Mën naa ne 10 at ak nangam, ñoom mosuñu xoolee benn bët, mosuñu ñu wax lu ñaaw, mosuñu wax dara. Vraiment di leen jaajëfal et puis di ñaanal seen waajur woowu, Yàlla xaare ko àjjana te taas ñu si barkeem. Bon, franchement di mettit lu liy xew si réew mi, ah, comme ñëpp, surtout ñun ñi nga xam ne ay jaaykat lañ. Ñëpp gis nañ que ne li xew Kër Massar metti na, li xew Géejawaay metti na, li xew université ak si biir Dakar yëpp metti na. Si loolu tax na ñun bi nga xamee ne mbir mi commencé waat nañ ko si jamono yële passé, ñi ngi toll woon si wetu tabaski bi, ay déguerpissement am fii, lu tolloog 83 nit si ay ambulant génn si àdduna ndax tiit bu ñu tiit ak ragal bu ñu ragal daw dugg gaal yi. Ñu doxoon ci ab dox, wax si ay wax. Bon, le premier ministre Ousmane Sonko dox si ay jéego, mbir mi dal. Demaat nañ ba jëmmi jamono jii nii, ñu gisaat gouvernement bi changé, ñu changé premier ministre, ñu changé ministre de l'intérieur bi, mu ñëwaat songu gaay yi. D'après ñun si li ñu jot, am na ñu ne géo bi, géo mooy ñëw. Ma jàpp ne ñun ñëpp ñu nekk ay sénégalais, nekk ay ndaw dëkk ci réew mi, di contribuer bu baax ci réew mi. Mën naa ne 75 % de l'économie ci ambulant yi lay jógee.
Ah oui, parce que c'est le secteur informel.
Ci secteur, waaw, 97.
Non.
Waaw, 97. Ma jàpp ne kon tey ñii ñun laaju ñu bourse, laaju ñu ku ñu tabaxal fenn par force, laaju ñu dañ ne rek nañ ñu bàyyi ñu lal, donte nee nañ ñun fi ñuy lal nii c'est pas légal, parce que loolu dund nañ ko ci nguuru Ablaye Wade bi, ñu dóor marchand ambulant yi, dund nañ ko ci nguuru Macky Sall yi, ñu dóor marchand ambulant yi. Nguur gi ñëw nii, ñun jàppoon nañ ne en tant que jeune comme ñun dinañ mën a yërëm marchand ambulant yi, parce que soo xoolee li jot a am yépp nii, marchand ambulant yi dañu contribuer bu baax ci élection président Bassirou Diomaye grâce à Ousmane Sonko. Ñoom ñu jàppale leen ba ñu accéder au pouvoir. Ñëpp ñu ngi koy gis. Da ngay gis bu ñu déguerpir taabalu marchand sax, bu ñu koy ëlbati, da ngay gis photo Ousmane Sonko foofu wala photo Diomaye foofu. Si loolu ñun doon nañ yëngatu pour organiser benn marche, mais au vrai dire marche le 8 bi moom, ñun ma ñi ngi dégg am ñu ne marchand ambulant dañuy marche le 8, mais marche ñu comme man dañ ma yebal ma jiite benn entité. Baax na tamit nga leeral, parce que Sayer Tambédou nekk na président, mais y a des milliers et des milliers et des milliers yoo xam ne nii de tabliers ay ambulants yu nekk ci mbedd bi. Loolu nekkul seen marche. Ñun suñu marche bu ñuy envisager, ñu ngi siy waxtaan te tënkaguñu. Le 14 lañ ko jàpp, mais du la 8, parce que ñun franchement ñun suñu xeex mën nañ ko xeexal suñu bopp, parce que ba bi ñu doon déposer marche ba le passé, kenn kenn newuñu kaay leen. Ñun ñoo organiser sur les 45 départements ak régions yi nekk Dakar, ñu def tour, ku nekk fi nga nekk, ñu ne leen le 9 dañuy organiser marche, parce que nguur gi lii mu ñuy teg attanuñu ko te d'accorduñu si. Bi ñu nee ba si biir tam déposer affaire bi, préfet bi ñëw na interdire nañu xawma am na tey ñu nekk foofu expliquer, ñu bàyyi. Boobu ba léegi defaatuñu ba li nga xamee ne mooy tey jii la ñu jëlaat kii bi pour songuñu, ñu jóg taxaw pour def doxu jaxtu boo xam ne ni ñu ngi siy waxtaan, mais à l'unanimité d'accord nguñu si, parce que ñu ngi siy ut ay solution. Bon, man du ma nëbbatu ak lu si mënti xew, ñun ñi ngi waxtaan ak autorités yi.
Très bien.
Maa ngi waxtaan ak le maire Abass Fall, que je salue de passage, mu nekk maire de Dakar. Bi nga xamee ne dem nañ rajaxee Kër Massar, non, avant ñoo rajaxee Kër Massar fii, que man ak moom ñi ngi waxtaan si lu ñuy defee, lu ñuy recaser marchand ambulant yi définitivement.
Bi benn responsable bu nekk Kër Massar ne ma mercredi dañuy déguerpir fii. Mu demaat ba samedi si guddi, mu ne ma finalement dimanche la ñuy déguerpir fii. Ma envoyé ko message, expliqué ko, mu ne ma ah moom xanaa mu xool, mais ku nekk xam ne ne Dakar, Kër Massar bokkul si environnement bi nga xam ne maire bi moom lay gérer. Xam naa waxtaan na ak ay nit, neen affaire bi jàllul. Maire boobu noonu forcé ñëw songo marchand ambulant yi, déguerpir leen. Et ma jàpp ne maire bi nga xam ne moom yow marchand ambulant ngoon, mu nekk Bilal Diatta, waroo ñëw di songo ay ambulant si loo xam ne ni ñii xam nga ne fi ñu nekk ni.
Ah, marchand ambulant loolu.
Waaw, moom ma Bilal Diatta marchand ambulant, ay serveur la daan jaay. Même Kër Massar bu muy déguerpir daan na jaay foofu. Ma jàpp ne tey su fekkee ne yow ki nga waaw bu baax.
Bilal Diatta marchand ambulant la woon. Mais loolu kenn xamu ko, loolu man xamuma ko.
Ah, en tout cas man wax naa ko.
Man mi xaw ma ko woon.
Yaa ngi dégg. Léegi ma jàpp ne tey.
Oui.
Ma jàpp ne tey ki nga xam ne yow moom mooy kilifa bi di président Ousmane Sonko, bi nga xamee ne si législative yi dem na foofu, mu waxtaan ak ambulant yi, kër ne leen yéeg léegi yéen na ngeen jàppoo, yéen ñëpp ngeen ñëw jàppale ñu, ngeen voté ñu gagné. Après am na 13 hectares si ginnaaw, 3 hectares bi yéen a ko moom. Ma jàpp ne maire bi si loolu la war a focaliser wu, mu concentré wu, yaatal 3 hectares yi, parce que en buñ la nee maire yow waroo di xaar.
Ah, maire bi nag kilifaam Ousmane Sonko la.
Ah, waaw, waaw, loolu laa wax.
Munoo ma ne maire bi kilifaam Ousmane Sonko la. Munoo ne Ousmane Sonko lii nga waxoon dafa war a tënku.
Waaw.
Kon ça veut dire que ne les responsabilités sont partagées.
Waaw, moo tax non dama ne waa
Doo munoo ne Ousmane Sonko par exemple deful dara bëgg attaquer maire bi aussi.
non, attaqué wu ma maire bi de, dama ne comme moom c'est le maire, xam nga maire am na priorité ak capacité.
Waaw. Yow koy waxal ak kilifa gi rek mu wax ak waaw, mu wax ak kii waaw.
Non, waaw, dégguloo ma, waaw, loolu laa la wax nii, moom moo ñëw wax loolu.
Waaw.
Mais dama ne maire bi en tant que maire munoon na aménager foofu 3 hectares yi, ambulants yi toog fa moo gënoon muy ñëw di leen dàqaat.
Waaw. Très bien.
Loolu laa wax.
Oui oui.
Et li ngay wax noonu si kilifa bi, ñun wax nañ ko si télé yi ak débat yi ñuy dem yépp que
Mais kilifa gi bu ko waxoon def ko, mu def ko.
waaw, non, dama ne ñun waaw, maa ngi ñëw de.
Non, bu ko waxoon mu def ko suba, mu def ko suba.
Dama ne ñun kilifa gi wax nañ ko loolu yépp si télé yi ak si rajo yi partout, que ne ko muy man, muy keneen, muy keneen, ne ko yow kat ñun yow lañ jàppale, lii nga ñu waxoon, lii nga waxoon, defal. Léegi si loolu noonu si laa ne si lañ revenir ak maire de Dakar bi si affaire de déguerpissement yi, comme Kër Massar, Guédiawaye, université la yemagum, ñu ne leen li ngeen di def nii nekk na loo xam ne nii dafay sonal askan bi, parce que mosuloo gis jaaykat boo xam ne nii ak dëkk bi ni mu mettee, mun nga toog toute une journée doo jaay, wala boo amee as tuut loo jaay, loolu si ngay dem nga def ko dépense ba suba nga dellu si. Tey bu ñu jékkee jékki rek ne la jógal fii, loolu franchement dina nekk loo xam ne nii lu metti lay doon. Teg ñii dañu yor njaboot, mënuñu ko tegoo di fay location, di fay dépense, di dundali yeneen nit, ba pare bëgg di fay juuti, ainsi de suite. Loolu dafay nekk lu metti. Wax nañ ko fépp ah.
Très bien. Merci.
Wax nañ loolu fépp. Mais si loolu nag ba yaakaar ne ak fi ñu toll nii dëkk bi, président Ousmane Sonko, muy le président Bassirou Diomaye Faye, y compris Abass Fall, ñoom ñëpp ak ñun, mën naa ne même génération lañ. Ñoom war nañu mën a dawal compréhension ak yërmande, ñu bàyyi marchand ambulant yi ñu liggéey, ñu jekkal toogaay yi ba nga xam ne gis nañ lu gën a loo xam ne ni dina am ay recasement définitif, ñu dugal fa marchand ambulant yi, moo gën dàqante bi.
Yow da nga bëgg wax ni daw lu ñuy yërmande, c'est ça?
Parce que bien sûr, parce que tey ki nga xam ne fii lay añee, di fa reeree, di fa ndekki, nga yëkkati ko fa Kër Massar pendant un mois ou bien 2 mois, ñi ngi ni ñoom liggéey ñu. Guédiawaye marché bu bees pareil, waa université ni ñuy nekkati pareil. Vu que tey comme am nañ ay jéego ñu si dox, moo xaw a tax sax ñoom songuñu li ñu war a songu yépp, mais vraiment di xamal ne lool.
Sayer, man laaj la instant yi nii, yow ñi nga ci jot a xam ci marchand ambulant léegi luñ lan la ñuy dundee nii?
Oui, waaw, loolu laa lay wax nii, dafa metti, parce que nit ki su fekkee nit ki yow da ngay xëy di jaay suba ba ngoon, yow jaayatuloo, ah, li ngay dundee moom Yàlla rek moo ko xam.
Lan la ñuy dundee nii nii nii? Waaw.
Xanaa ndimbalu Yàlla rek moo la si mën a génnee, parce que marchand ambulant moom du agressé, du jël lu mu moomul. Saagam boobu mu yor ak ñiy lal table yi, foofu la ñuy ñàkk di dundee. Léegi boo leen ko xañee, franchement metti na.
Très bien. Merci Sayer, daañu ñëwaat ci yow. Alors Bachir.
Oui. Mohamed, dañuy woote parce que man damay wax lu Ivoirien yi wax: laissez les gens faire palabre pour éviter le boum boum.
Laissez.
Laissez les gens faire palabre pour éviter le boum boum.
Ouais. Mbele mbele bi moo gën tuy tuy.
Moo gën tuuti bi.
Moo gën de.
Kon nag moi je ne comprends pas qu'on veuille me dire que monsieur le préfet nee na Mënul autoriser rassemblement.